Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
الذي من على أهل التمكين والتحقيق بالسير على جاد طريقه. Sant Yàlla mi nga xam ñooñ jàppandal ak ñooñu taxqiq, ñi dëggal Yàlla ak amam, moo leen may dox ci yooni dëgg ak yoon bu jub bi nga xamante ne mooy siraatal mustaqim. Wasalaatu wasalaamu ala almurshid almuini. Julleeg nuyoo Yàlla nekk ci yonent bi nga xamante ne mooy jubal te mooy dimbale. Alchaari al amini, yoonal sharia, mooy ki ñu wóolu mi nga xamante ne moo wax ne xaddisu nnaasa bi ma yafhamuun, waxtaan leen, wax leen nit ñi wax joo xamante ni mën nañ koo dégg. Ñi déggee ci ne bàyyi ñi muy yónnee leetar bi dañ doon wax yenn wax yoo xamante ne ni fàttali ne bokk ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci wax nit ki li muy àttan, ndax nit ki boo ko waxee loo xamante ne an yukadaba Allaha wa rasulahu, wax leen nit ñi lu tolloog seen xel balaa ñuy weddi Yàlla, weddi yonentu. Ngërmande gu gën a màgg nag luñ nëbbu la, borom maqaama bi jàpp ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi gën ci kuréel ak ay saxaabaam yi nga bi nga xamante ne mooy buum bu dëgër, jàpp ci buumi Yàlla bi dëgër bi, ndax buumu Yàlla mooy Alquran ak sunna rek. Buumu Yàlla mooy jàpp aji mat ji jamono. Dégg nga, Cheikhu Ibrahimu xayru الحجاب وقد نرى في راحتيه غنى ذوي الإفلاس يا فوز قوم قلدوه إنهم مستمسكون بأوثق الأمراس. Waa ji loolu la tëjee nag, kenn gënta texe ñi nga xamante ne ñi ngi jàpp ci moom, ndax ñi ngi jàpp buum bi gën a dëgër. Kon jàpp aji mat ji jamono ci jàpp ci buum Yàlla la bokk, ndax ci diina ji lay yóbbu te moom la. Gannaaw loolu, nuyoo boo xamante ne xetam dana kawe ba nga xamante ne mi soppe yi ak seeni ruuxu dana ko parfum daal to bam xeeñ, te dina dindi lépp loo xamante ne dugg na ci biir xol yi ci ay njaaxare ak ci ay tartar. Maa ngi ko jëmale ci mboole mbokk yi nga xamante ne ñi ngi askanu ci ñun, dëkk ca Mauritanie, ci dëkk bu ñu naan Tidjikja, ay doomi baay ak ñu dul doomi baay, ñu jagoo mbooleem borom ngëneel yi ak borom, rawatina borom ngëneel yi ak borom jikko yu màgg yi. Maa ngi ciy jiital sang bu tudd Muhammad Fall Ibnu Talib. Fi maanaahu min kulli maanaam ci tolluwaayam rek ci sàkku mooy taalibe ak sëriñ rek. Gannaaw loolu, salaamaaleykum wa rahmatulah. Mooy maa ngi leen yëgal ne seen téere bu màgg boobu ak seeni wax yu rafet te ñi gàttal ko mu ànd ak maana yegsi na ci man. Farixtu bikum, kontaan naa ci yéen, wa bi axwaalikum seni xaal yi nga xam ci darajaay ki gën ci mbindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Summa inni, gannaaw loolu, usikum, maa ngi leen di dénk, wa usi nafsi, di dénk sama bopp njëkk, bi dawaami nasihati lil ahbaabi, si ngeeni saxal laay bire mbokk yi, mbokki taalibe yi ak soppe yi, na ngeen saxal di leen laay bire, ndax nit matut.
Ki koy mottali mooy ki nga xam ne mi ngi naan kaan lii baax na def ko, lii dafa bon bàyyi ko. Loolu nag bul ko def benn yoon rek tàyyi ci, waaye nanga ci sax. Kasratu takraari tufiidu shutaar. Dégg nga? Am na sax keneen ko wax ne kasratu takraari yufiidu lximaar. Mbaam sax boo koy takraaral dara di ko nag koo xamante ne borom xel bu ubbeeku la. Comme ku bëgg a dimbale taalibe da ngay sax ci laay bee ko. Ànd ak ay nit. Bët bu set buñ la tooñee rek nga ne da ngay toppanteeg ñoom. Bu yàggee ñoom ñëpp danañ la ba. Faaw ngay jéggale. Walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlika faafu anhum. Yonent bi Yàlla daf ko wax ne ko boo xiisoon dëgër nii ak sa saxaaba yi, ñoom ñëpp danañ fi jógee bala. Kon nag faafu anhum, nang leen jéggal. Kon ànd jéggale ci la. Ànd jéggale ci la. Saamix axaaka ida xalat minhu al isaabata bil xalat. Waqni alwafaa walaw axal bima shtarata wa ma shtarat. Waalam bi annaka in rumta muhadaban rumta shatat, man da alladi masaa qat wa man lahu xusna faqat. Boo àndeek sa mbokk, bu la tooñee na nga ko jéggal ci ay jumteem. Bu defee loo xamante ne daf koo war a yéwénal, yéwénal ko, jéggal ko. Te ngay am kóllëre ak moom, am njéggal boo koy defal. Ndax booy wër nit koo xamante ni amul benn sikk ci moom, lépp ama normal, da nga sàkk loo xamante ne doo ko mus a am. Nit koo xamante ne mus sa ñaawal te ay taar taar rek la am, amut. Xanaa yonent bi, yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kuy ànd ak ay nit, il faut ngay jéggale di jëllale. An kulli zalali, tarxiis yi nga xamante ne mënta ñàkk, dee leen ko jéggale. Wa xusni zanni billahi wa bi ibadihi, dee leen rafet njortu ci Yàlla, rafet njortu ci jaamu Yàlla yi, ndax jikko yu màgg la yoo xamante ne jikko bu màgg féetewu ko kaw. Wa taxsinu zanni bil ilahi muhattamun, loolu dañ koy feddali, ndax Bàyyi nee na gaa ñi wax nañ ne an am na mbir moo xamante ni alxatau fihi la isma fihi, juum ci la isma alayka fihi, boo ci juumee amoo ci benn bàkkaar. Wa sawaabu fihi, boo ci jubalee wax dëgg, danga ci am yool boo xamante ne bu mat la. Mu ne yool bu mat nag moo gën ci nga wax dëgg boo xamante ne amoo ci benn yool. Mu ne loolu mooy lan? Te juum ci bàkkaar la. Mu ne bu ci njëkk mooy nga njortu yiw ci sa mbokk, bu nekkee ne du ni nga ko njortee, amoo ci benn bàkkaar. Boo ne diw mii de ku baax la te fekk ne ku bon la, amoo ci benn bàkkaar. Wa in kaana kama zananta fa alayka al ajru. Boo ne diw ku baax la te fekk ne ku baax la, am nga ci yool. Kon loolu moo gën. Mu ne ñaareel bi mooy nga njortu lu ñaaw ci sa mbokk. Bu nekkee ne li nga wax amut, am nga ci bàkkaar. Bu dee li nga wax am na, amoo ci benn bàkkaar, amoo ci benn yool tamit. Boo ne diw mii de, diw mii ku bon la, te fekk ne ku baax la, am nga ci bàkkaar, ndax yaa ko génnee ci ñu baax ñi dugal ko ci ñu bon ñi. Te yow nekkoo Yàlla. Boo ne ku baax la, boo ne ku bon la te fekk ne ku bon la, amoo ci bàkkaar, amoo ci yool. Kon nga def li nga xamante ne danga ci am bàkkaar, danga ci am yool, moo gën nga def loo xamante ne amoo ci yool, amoo ci bàkkaar. Mu ne ànd ak ne fatxu, te fatxu ci Yàlla, Baay wax na ne fatxu du moom mooy maarifa, waaye mooy buntu maarifa. Te wax na ne wa innama alfatxu lada al ayaani tarkuka ma siwaahu bil iqaani. Boo demee ba bàyyi lu dul Yàlla rek, am nga fatxu ci Yàlla. Mu ne nag fatxu nafxatun qudsiyatun, ëppin la boo xamante ne mi ngi jugee ci pay Yàlla bi. Tajzibu, dafay xëcc qalbal abdi, xoli jaam bi, ilal xadarati, jëmale ko ci pay Yàlla bu sell ba. In baqiya, jaam boobu bu desee, alal mujahadati, ci góorgóorlu, wa tatahuri, ak laabal boppam, an razaili al axlaaqi, ci jikko yi suufe yi, sakana, fatxu boobu dina dal. Comme am fatxu rek bu mu yaakaar ne nga xam ne mënu fee jugee, ndax am na jikko yoo xam ne boo ko melloo fatxu bi jugee fa. Wa illa taara, lu dul lool fatxu bi dafay dem. Ku ne mun naa am fatxu, mooy bàyyi lu dul Yàlla sa gannaaw. Waaye lu koy saxal lenn la, mooy nga sax ci góorgóorlu, sax ci laabal sa bopp, am jikko yoo xamante ne màgg nga walis def ko. Lu dul lool rek fatxu bi dafay jugee. Bu fa jugee nag nu muy demee? Mu ne da ngay dellu jëm ci lëndëm, mel ni koo xamante ne da nga doon gént dara lu neex rek nga toog rek yeew. Mun ngaa gént di lekk, waaye boo eewoo du tax nga suur. Wala ba'sa bi zajri kulli man yuridu al intifaa min kashfi al asraari. Mu ne ngeen di jàjji képp koo xamante diggante ñi nga xamante ne dañoo am xijaab, Ashaddu moo gën a tar inda Allahi fa Yàlla min alxaraami ci def xaraam. Wa kullu maqaamin, maqaama bu ne, xijaabun, kiiraay la, ala man duunahu, walis ka nga xamante ne yeggu ci, walis beneen maqaama bu ko gën a yées. Wa lihaada, ngir loolu nag, laa natakallamu, laa nukallimu naxnu muridan fi xaalihi bi maxdari ahadin. Bàyyi mu ne wax ci mbóot yi te fekk ne yaa ngi koy wax ci kanami koo xamante ne xamut Yàlla, loolu moo gën a màgg xaram, ndax da nga ko weddi loolu mu xamul wala nga utloo ko loo xamante ne moom it xamu ko. Mu ne moo tax ñun duñu wax ak nit ci xaalam te fekk ne keneen a nga fa. Képp kuy tarbiya nekk ci azkar, bu ñëwee di wax ak moom ci wéet rek la ñuy wax ak moom, waaye duñu wax ak moom ci kanam keneen. Lu tax? Wala nadkuru maqaaman bayna yaday man shamma raihatan lam yablughu in lam yablughu. Duñ tudd benn maqaama ci diggante nit ci teewaay koo xamante ne maqaama boobu yeggu ci. Mun nañoo tudd maqaama bi nag te fekk ne koo xamante ne yëg na maqaama boobu mi ngi fa, amul problème, ndax moom xam na ko. Waaye boo ko waxee ci kanam koo xam ne yëgul maqaama bi rek, moom fa lay déggee maqaama bi, bu génnee te mu woote ko. Te nit ku oote loo amut, Yàlla dana la teg coono maqaama boobu, te maqaama bi dana la tëj ba doo ci yegg. Li anna man shamma raihata al ahadiya la yasmau bi maqaamin illa waddaahu. Ku xeeñcu xet ak kennal Yàlla du dégg benn maqaama lu dul ooteel na ko boppam. Wa danna annahu mutaxaqiqun bihi, ba pare dana njort ne moom dëggu na ci maqaama boobu te fekk na loolu amut. Wa iyaakum wa ifshaau sirri, maa ngi leen wëtandikuloo di weer mbóoti, li xayri ahlihi, ñeel ñi nga xamante ne du ñuy ñoñam. Fal waajibu, li war ci yéen taalibe yi, katmul asraari, mooy ngeen nëbbu mbóoti, wa idhaari shariati nabiyi lmuxtaari, ak feeñal sharia Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy tànneefu Yàlla. Mbóot yi mbóot la, li koy doxal ak liy doole bi mooy nëbbu biñ koy nëbbu. Boo ko demee ba wuññi rek, amatul benn njëriñ. Da nga gis nit ko am carnage yu bëri, jëriñu ko dara, ndax fu mu toog ci mbooloo rek ñu ne siru nangam rek, mu ne siru boobu am naa ko. Ba nga ko weeree la nekkatu siru, mootoo koo jëriñoo. Kon boo nekkee ci biir nit ñi, na nga feeñal sharia, ndax sharia jàng mbedd la, ñëpp a ci yem. Waaye xam-xamu mbóot yi moom, na nga ko yemale sa bopp ak ñi nga xamante ne boo ci waxee ak ñoom dañ lay jëriñ wala nga jëriñu ci ñoom. Waykat bi nee na: laa yaktumu sirra illa kullu di thiqatin, fa sirru inda xiyaari nnaasi maktuum. Mu ne mbóot kenn du ko nëbbu lu dul koo xamante ne dafa am kóolute. Mu ne mbóot ci nit ñi nga xamante ne ay tànneef lañ, maktuumuñ, luñ nëbbu la. Waaye nit koo fekk muy wax wax ju bëri rek, munta nëbbu dara, kooku ci li amun naasi yi la bokk. Waykat bi waxoon ne: assirru indi fi baytin lahu xalaqu daat mafatixuhu walbaabu maqfuulu. Laa yaktumu sirra illa kullu di thiqatin, wa sirru inda li aami nnaasi mabdulu. Mu ne mbóot ci moom dafa mel ni wax joo xamante ne mi ngi ci biir néeg, ba pare dafa tëj néeg bi te caabi réer. Mu ne koo fekk muy am benn bànneex ak mbindeef yi, ndax moom seedeewut am amu mbindeef yi. Abubakar al-Wasiti waxoon na ne: muxaalun an yaarifahu ahadun wala yuhibba. Jomb na nit xam Yàlla te du ko bëgg. Wa muxaalun an yaarifahu summa laa yadkur, summa laa yadkur. Jomb na nit bëgg Yàlla te du ko tudd. Nit lu mu bëgg rek tudd ko, lu mu bëgg tagg ko. Te jomb na nit ki tudd Yàlla te du ci am bànneex. Te jomb na mu am bànneex ci dara ba pare di ko dem di dem ci leneen loo xamante ne bànneex newu ci. Kon ku am Yàlla, sa bànneex lépp ci Yàlla lay nekk. Wa man arafa dunya fa laysa lahu fi maishatihi ladda. Nit koo xam ne àddina rek la am, amut ci dundam bànneex, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne addunya mataaun qalil, xaya innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun feneen. Kon hiya dunya aqallu min alqalili wa aashiquha adallu min aldalili, tusimu bi sixriha qawman fa tu'mi wa hum mutaxayiruuna bila dalili. Lu gën a lu néew rek, àddinaa ko gën a néew, ndax nit ku fi jugee rek sa àddina jeex na, te dund bi yàggut. Ki bëgg àddina moo gën a suufe kuy suufe. Tusimu bi sixriha qawman, ñi nga xamante ne dañ koo bëgg ci njabar bi àddina ànd ak, dafay dem ba tëxloo leen, duñ dégg. Loo leen digal lu baax duñ ko dégg. Yaa laa'imi an ilhawa al-udri ma'diratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Adatka xaaliya la sirri bi mustatirin an ilwushaati wala daa'i bi maxatani nusxa lakin lastu asmaahu inna almuhibba an al-uddaari fi samam. Nit bu demee bu bëgg dara ba xolam xóot ci Xaal boobu lay toll. Daf da nga koy digal ne ko lii moo baax def ko, lii moo bon bàyyi ko. Waaye daf naan laan dëgg dëgg yaa ngi may sellalal laay biire, waaye man mënuma ko dégg. Nit ki bu bëggee rek dafay tëx, du mën a dégg dara. Kon tusimu bi sixriha qawman fa tu'mi wa hum mutaxayyiruna bila dalil. Ngay topp bëgg àddina, topp bëgg àddina, te li ngay wër doo ci jot. Nga xëy benn fan rek gis ne àlaaxira taxaw na, lenn rek ngay am mooy yaa laytanii ci ngay mujj. Ñi texe woon aka neexoon ma ànd ak ñoom, aka neexoon Yàlla delloo ma àlaaxira, te fekk ne loolu lépp wéy na. Wa man infataxat aynu basiratihi bahat walam yatafarrax lil kalaami. Koo xamante ni bés bëti xolam dafa ubbeeku, koo du tal sax wax, ndax xaal bi koy dal ëpp na muy wax. Dégg nga, wax ju bari ji yëpp mooy bëri ko bu amul dara rek, waaye ñi xam ñi ngi ne teg ba tey waxuñ. Moo tax sëñ bi waxoon na ne wa yujibuni samtu tawilu wa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu muxbir. Man daal noppi gu bëri daf maa yéem, ndax noppi gu bëri mooy tegtale xam gu bëri. Ndax wax dafa am ay xaal. Wax dafa jàmbat, ñu ne ko looy jàmbat? Mu ne dañ maa wax fuñ ma warta waxee. Mu jàmbataat, mu ne dañ maa waroon a wax waxuñ ma. Mu jàmbataat, mu ne ki ma war a wax waxuma. Kon boo demee bay wax ngel la ne fekk na yaa war a wax. Li ngay wax tamit moom nga war a wax. Ñi ngay wax ak tamit ñoom nga war a wax ak. Ndax nattu paase wu di digal koo xam ne du la dégg. Wax nañ ko fi lu bari, baytu Mutanabbi bi ne wa min albaliyati adlu man laa yarcawi an gayihi wa xitaabi man laa yafham. Bokk na ci xeetu nattu yi di yedd koo xamante ne du mus a jàjjeeku, ak di wax ak koo xamante ne du mus a dégg. Dafa métti. Wa usikum, maa ngi leen di dénk bi taqwa, ci ragal Yàlla, fi sirri wal alaaniyati, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ndax ragal Yàlla mooy mbóoti mbóoti. Lépp lu nit bëgg rek mi ngi ci gannaaw ragal Yàlla. Fekkee ñu ragal Yàlla du ñu ñooy tedd, kon kenn teddut. Maa yasnau al abdu bi izzi al ghina wal izzu kullu al izzi lil muttaqin. Teranga bépp teranga ñenn rek ko moom mooy ñu ragal Yàlla. Te Yàlla lépp lu mu fi def lu baax rek ñu ragal Yàlla ñu la ko bàyyi. Qul hiya lilladina amanu tayibaatu min arrizqi qul hiya lilladina amanu. Fa innahu, naka ragal Yàlla, azzaadul muballigh, mooy yóbbal bi nga xamante ni mooy jotal, moo lay jotal li nga bëgg am. Busayri waxoon na ne wa tazawwadi taqwa fa in lam tastati fa min alsalaati ala annabiyi tazawwadi. Boo bëggee jëm ci Yàlla, na nga ragal Yàlla, na nga def ragal Yàlla sa yóbbal. Boo demee ba ragal Yàlla bu mat mënoo koo am, na nga egg ci fasu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li salaati ala nabiyi mulaziman fa salaatuhu laka jannatun wa salaam. Taxool julli ci Yonent bi aljana pour yow, jàmm la it pour yow, te nit ñëpp aljana ak jàmm rek la ñuy wër. Kon ragal Yàlla mooy yóbbal bi nga xamante ni moo lay yeggale fi nga jëm. Wa tariqul maamuni mooy yoon bi nga xamante ni yoon bu am kaaraange la, doo ci ragal dara. Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Dara may ko ko lu dul ragal Yàlla. War raaxilatu mooy waruwaay bi nga xamante ni waruwaay bu gaaw la. Wa aleykum, ba tey war na ci yéen taalibe yi, bi muraatil waajibaati, ngeen sàmmwanteeg wareef yi. Wareef yi mooy lan? Mooy julli juróomi rek. Wa min awkadiha, yu ci gën a feddaliku, almuxaafadatu ala salawaati, mooy sàmm julli juróom ànd ak mbooloo. Wa dawaami zikri, ak saxal tudd Yàlla, maal anfaasi, ànd ak nokki, wala laxazaati, ak mbooleem gendeeku yi, fi awqaatiha, ci waxtoom, fil jamaati, ci mbooloo. Na ngeen sàmmoo julli juróom ci mbooloo ànd ak laab. Na ngeen sàmmoo tudd Yàlla ci mbooloo ànd ak laab. Addikru rawdun lakin laysa yartaaduhu man nafsuhu bi dimaami lahwi taqtaadu. Tudd Yàlla dafa mel ni dëru aljana, waaye nit koo xamante ni ci ay foo rek la nekk, du ko mën a miin, du ko mën a miin. Te wilaayatu bu amoon mandarga, mandarga bi tudd Yàlla rek lay doon. Ndax jaamu Yàlla yeneen yi lu ñuy foor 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 am nañ heure.
Waaye tudd Yàlla moom amul heure. Fa ida qadaytum salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan la Yàlla wax. Julli gi bu noppee na ngeen nekk ci tudd Yàlla. Te jaam bu ne li gën a bëri ci waxtoom yi war na ko def ci tudd Yàlla wala lenn ci waxtoom yi, waaye xëy ñàkk tudd Yàlla baaxut. Te tudd Yàlla doy na ci rek lu Yàlla wax ne fa ida zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi wa ida zakarani fi malain zakartuhu fi malain xayrin min malaihi. Jaam bi bu ma tuddee ci boppam ma tudd ko sama bopp. Jaam bi bu ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mi nga xamante ne moo gën a kawe mbooloo mi. Kon tudd Yàlla mënta ñàkk, ndax ci la ñuy xaree mbooleem xijaab yi, ci lañ koy xottee. Na ngeen saxal wazifa, na ngeen saxal wazifa ci zaawiya bi ànd ak mbokk yi, wa muraati xuquqil ixwaan, mbooleem taalibe yi na ngeen sàmmanteeg seeni àq, rawatina tijaan yi, bi xifdi xawaatirihim, ci sàmm seeni xaatir. Ndax Baay waxoon na ci leetar ci gannaaw ne ku dal ci sa xaatir mbokki tijaan, Yàlla mun na la cee yar. Wa kunu lillahi yakunillahu lakum, na ngeen nekkal Yàlla, Yàlla nekkal leen. Te Yàlla kum nekkal ñàkkatoo dara. Ndax man wajada Allaha wajada kulla cheyin, ku am Yàlla am na lépp. Wa man faqadahu lam yajid cheyan, ku ñàkk Yàlla amoo dara. Wala taxaafu fi llahi lawmata laaimi, bu leen ragal ci Yàlla yedd aji yedd. Léegi nga gis nit koo xamante ne day bugg a def lu baax, waaye danaan bu ma ko defee nit ñi lu ñuy wax. Yow nit ñi lu sa yoon ci lu ñuy wax? Yow Yàlla moo la sant, defar rek. Ndax ngërmande nit ki yow munoo wax wax ba am ko. Ndax ñaar bii Yàlla bind na ko waaye mayewu ko, bi Yàlla bind ko mayewu ko. Noppalu Yàlla bind ko mayewu ko. Yonent bi wax na ne man talaba raxata fi dunia talaba ma lam yakun wa maata wa lam yajid. Ku sàkku noflaay ci àddina sàkku na lu amul te dana deeta du ko am. Ñaareel bi mooy mucc ci làmmiñi nit ñi, kenn mënu ko am. Yàlla mi leen bind ci boppam dinañ ko inna Allaha faqirun, Yàlla dafa ñàkk, amul dara. Yadullahi maglulatun, Yàlla loxoom bi dañ koo gëx ci gannaawam, amul dara. Inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, Yàlla moo ñàkk, ñun ñoo am. Utal nañ ko ay doom. Inna Allaha thalithu thalathati. Comme Yàlla ma bind nit ñi mucc ci ñoom, nit ki naka lay muccee ci ñoom? Waykat bi dafa wax ne wallahi law saaxaba al insanu jibrila lam yaslam al maru min qaala wa min qiila. Qad qiila fi llahi aqwalun mudabbajatun tutla ida ruttila alquranu tartila. Qaalu bi anna lahu wildan wa saaxibatan, qaalu bi anna lahu wildan wa saaxibatan. Ne Yàlla, nit ki bu doon Jibril sax mooy àndandooram, du mucc ci diw nee na, diw nee na. Qad qiila fi llahi aqwalun mudabbajatun, Yàlla wax nañ ci moom ay wax yoo xamante ne ñu ngi ko rafetal, tutla ida ruttila alquranu tartila, ndax Yàlla lu ñu ko wax yëpp moom indi na ko ci alquran. Inna Allaha thalithu thalathatin, yu demee noonu, yu demee noonu yëpp Yàlla indi na ko ci alquran. Hadihi maqalatuhum fi llahi xaaliqihim, fa kayfa in qiila fiina baadu ma qiila. Fekkee lii mooy seen wax ci Yàlla, ñun ci wax ndax bu nañu wax bu wala aji yedd. Walladi nuxibuhu, ñun de luñ bëggal suñ bopp, alladi nuxibuhu li anfusina, luñ bëggal suñ bopp ak suñ jëmm yi, walakum, ak luñ leen bëggal yéen taalibe yi, an takuna alqulubu waalihatun bi xubbillahi, mooy seen xol yi di nekk di tàkk ngir bëgg Yàlla tabaraka wa taala. Dégg nga, waasilatan ila maarifatihi, seen xol yi yegg ci dëgg-dëggi xam Yàlla, aakifatan ala muraqabatihi, ba pare goor sax ci di fuuglu Yàlla. Yàlla xaal bu nekk rek xolam di aju ci Yàlla. Wa xidmatihi, ak liggéeyal ko moom Yàlla, te yaa ngi koy liggéeyalee ci jaamam yi. Ndax xadisul qudsi ñëw na, Yàlla mu ne sama jaam bi bés ñëw naa rafle, bëgg nga koddu ma, koddoo ma. Mu ne ko Yàlla, yaay borom mbindéef yi, naka laa lay koddee? Mu ne sama jaam diw ñëw na bés ñaan la yére, ñaan la koddaay, boo ko koddoon rek nga fekk ma ci moom. Ci lekk noonu, ci ñaan noonu. Kon Yàlla ku ko bëgg a liggéeyal, da nga koy liggéeyal ci mbindeefam yi.
Na ngeen liggéeyal Yàlla mahabbatan, ngir mbëggeel bi ngeen am ci moom. Wa shukran, ak cant bi ngeen xamante, ak cant bu leen war ci moom. Ndax sant mooy buntu dolleeku. Wala in shakartum la azidannakum. Xéewal yi lu mu bëri bëri, sant Yàlla moo koy indi, waaye lu mu bëri bëri tam, sant Yàlla moo koy saxal. Sirran wa jahran, te bëgg xidma Yàlla ci ngir bëgg ko ak ngir sant ko, na nekk ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ma ko waxee ne ko: inna fataxna laka fatxan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman. Ànd ak loolu lépp, Yàlla ubbil na ko fatxu yu màgg, jéggal na ko ay bàkkaaram, donte na bàkkaar amu fa. Lu mu def rek amu ci dara, waaye da doon guddi ba nga xam, da doon julli ba nga xamante ne ay tànkam yi sax dañuy néewi ndax taxawaay bu yàgg bi. Busayri loolu la waxoon ndeysaan ne: zalamtu sunnata man axya zalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami wa shadda min sagabin axshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafa al adam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon taxaw guddi ba tànkam yi néew, da ci boole xiif boo xamante ne day jar sax mu jël ay xeer takk ko ci ndigam pour mu mun koo dëgëral. Aïcha ne ko: Yàlla tegu la li, xanaa Yàlla waxu la ne la jégal na la say bàkkaar, jégal na la lépp? Mu ne: afala akuna abdan shakuran? Ndax du ma nekk jaam boo xamante ne damay sant Yàlla? Sant Yàlla kay mooy Yàlla bu la joxee lépp nga delloo ko lépp. Te ni nga koy delloo lépp mooy ngay taxaw ci li mu bëgg te wattandiku loo xam ne tere na la ko. Ba tey lu ma leen bëggal, wa an takunu, ngeen nekk mushtaxiliina billahi bi rafdi kulli ma siwaahu. Ngeen ittewoo Yàlla, soxlaaloo Yàlla ci sànni leneen lu dul Yàlla. Ndax wax na bu yàgg ne xam ngeen ne Yàlla dafa def ittewoo leneen lu dul moom di caaxaan. Waalamu anna kulla ma siwaahu ka sarabin bi qiatin. Leneen lu dul Yàlla dafa mel ni rek ñu ndox ci suuf, ci suuf soo xamante ne suuf su wàcc la. Booy daw ci tëli nii, da nga gis ci kanam ndox, lu mel ni ndox, te fekk ne du ndox. Bu la fa mar yóbbee rek, boo yeggee mer. Yàlla looloo doon wax ci yëfee ne ka sarabin bi qiatin yaxsibuhu damaanu maan xatta ida jaahu lam yajidu shay'an wajada Allaha indahu. Waaye duñ xam ne fekk nañ fa Yàlla. Dégg nga? Wa qaalu, gaa ñu baax ñi wax nañ ne inna man zaaqa shay'an min xaalisi mahabbatillahi alhaahu dalika amma siwaahu. Nit bu mosee lenn ci mbëggeel Yàlla bu sell, loolu dana ko yitteeloo walis leneen lu dul Yàlla. Wa usikum, maa ngi leen di dénk, bi sabri, ci muñ, ala ma yusibukum min annaasi adaai alxadrati. Maa ngi leen di dénk muñ ci li nga xamante ne mi ngi leen di dal ci nooni pay bi. Waxoon naa na ngeen leen muñal ba pare, na ngeen leen jéggal ci zahir ak ci baatin. Du pour dara, waaye damaa bëgg ngeen jéggal seen noon yi ngir lan? Ngeen xam ne fa madxuhum wa dammuhum wa iqbaaluhum wa idbaaruhum ala xaddi sawa. Nit ñi buñ la taggee, buñ la xasee, buñ la ñëwalee, buñ la wanee gannaaw, lépp a yem. Ndax munuñ laa bëgg, bëgg, bëgg ba may la loo xamante ne Yàlla may la ko. Munuñ laa bañ, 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 bañ ba xañ la loo xamante ne Yàlla daf la koo may. Dégg nga? Te man aachara annaasa laaqa minhum nasaban li anna suusahum baghyun wa udwaan. Nit ñi ku yàgg ànd ak ñoom, coono rek nga ciy jële. Wal aqibatu lil muttaqin, mujj gu rafet de, ñu ragal Yàlla rek ko moom. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dana leen dimbale seen kaw noonu te dana saxal seen tànk ci yooni njub. In tasbiru wa tattaqu laa yadirkum kayduhum shay'an. Bu ngeen muñee li leen ko Yàlla digalee, ngeen ragal Yàlla ni ko Yàlla bëggee, pexe noonu yi mënu leen a lor. Falladi yanbaghi an nattaxidahu diinan wa dunyan wa nasxabahu gaybatan wa mawtinan huwa saaxibu alladi laa yansa, laa yansa. War ci ñun ñi jàpp ko ci àddina, jàpp ko ci suñ diina, ànd ak moom ci fàddu, ànd ak moom ci teew, mooy àndandoor boo xamante ne du mus a fàtte, te kooku Yàlla kese la. Keneen koo fi ànd ak, bu feebaree léegi dana la fàtte, bu xiifee léegi dana la fàtte. Yenn saa yi sax nga ànd ak sa xarit muy lekk ne: "Hé, sama waaj, dama la fàtte woon." Yàlla du la mus a fàtte. Dégg nga? Kon war na ci ñun nga xamante ne ñooy mbokk yi ci ñun ñi nga xamante ne ñooy ooteel tariqa Cheikh Tidiane, ñooy oote yooni gaa yi ne ñun ñoo melloo melokaanu sufiyanke yi, donte ne sax mënuñ, mooy ñi fexee dëddu képp koo xamante ne mënut. Loolu mooy dëddul ku dul Yàlla rek, ndax ku dul Yàlla mënu fi. Dégg nga? Id taalluqa bi maadumin taabun shadidun, aju ci loo xamante ne dafa ñàkk. Bàyyi mu ne loolu coono gu mag, coono gu màgg la, coono gu tar la. Wa natlubu, nañu sàkku, min Allahi alxikmata aw xusnan min axsaaniha, nañu sàkku ci Yàlla xam-xamu xikma, mooy xam-xamu buy jëriñ.
Wala sax ñi sàkku benn banqaas ci banqaasu xam-xamu xikma yi. Fa innahu jalla min qaa'ilin, Yàlla mi nga xamante ne moo gën a màgg ci ñuy wax, wax na ne: wa man yuuta al xikmata faqad utiya xayran kathiran. Képp koo xamante ne may nañ ko xam-xamu xikma, may nañ ko yiw gu bëri. Te Yàlla ba muy melal xam-xam daf ne: wa ma utitum min al ilmi illa qalilan. Waaye ba muy melal xikma daf ne leen kuñ may xikma may nañ ko xam-xam gu bëri. Wa baabu dalika alfiraaru ila Allahi, buntu am xam-xamu xikma mooy daw jëm ci Yàlla. Fa firru ila Allahi. Dégg naa Oustaz Barham Diop mu ne laaj na bàyyi ne ko firru ila Allahi lu muy firi mooy nga daw, mu ne ko dawal jëm ci Alquran ak sunna. Xaal la rek. Am na koo xamante ne daf laan dawal jëm ci aj. Ku bëgg a daw jëm ci Yàlla, da ngay xool buntu Yàlla yi ñan lañ, te buntu Yàlla yi ñooy nit Yàlla yi. Kon daw leen jëm ci nit Yàlla yi bu ngeen bëggee yegg ci Yàlla. Wala yaslahu illa bil firaar min annasi. Faaw nit ki daw bakkanam bi, wa hawaaha, faaw nit ki daw bànneexu bakkan yi, wa shahawaatiha, bànneex yi, wa cheytaan yi, faaw nit ki bañ daw cheytaan, wa ibnatihi, doomi cheytaane mooy àddina. Nit ku bëgg a yegg ci Yàlla, lii yëpp il faut mu daw ko. Faaw mu daw bakkan bi, ndax lim lay rafetal lu ñaaw la. Kam xassanat ladatan lil mari qatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi dasam. Bànneexu bakkan yi nit ki na ko daw, seytaane nit ki na ko daw. Bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo waru mooy man ayqana anna cheytaana aduwan lahu, anna cheytaana aduwan lahu wa lam yattaxidhu aduwan. Ku dem ba mu wóor ko ne seytaane noonam la te jàppewu ko noonu. Inna cheytaana lakum aduwan fattaxiduhu aduwan. Yàlla moo ko wax ci Alquran, seytaane seen noonu la, na ngeen ko jàpp noonu. Jàppee ko noonu nag mooy lim lay digal bul ci nekk. Wa xaalifi nafsa wa cheytaana wa asihima wa in huma maxadaaka nusa fi tahim. Sa noonu mënu laa digal lu baax mu ko. Wa yuinu ala al aadaai al ictisaamu billahi. Li lay dimbale ci sa noon yi nag mooy nga jàpp ci Yàlla. Wal ictisaamu bi xablillahi, jàpp ci buumi Yàlla. Te ju bàyyi mu ne ko sunnatu nabiyina mooy sunnaay yenentu, amran wa nahyan, jàpp ci ndigal yi ba def ko, jàpp ci tere yi ba ba ko, wa taxalluqan, ak jikko woo jikko yenentu bi, wa taxaquqan, ak taxaquq ci yenentu bi, dëggal, wa mulazamati al adkaari, ak adkaari tijaniyati nabawiyati, ak saxoo di taqoo zikar yi nga xamante ne mooy zikr Cheikh Tijaani radiallahu anhu, nga xam ci bukratan wa ashiyan, ci xëyteeg ngoon lépp nga nekk ci, ba leylan wa nahaaran. Waaye sax li am mooy guddeeg bëccëg. Te Sëriñ Mbay waxoon na ci xikma mi ne: laa taxtaran bi qiraati al adkaari maa lam taqsid bihi wajha al malik al ghafaari. Zikar yi lu mu bëri bëri boo koy jàng, bu mu la wor li fekk jubluwoo ci Yàlla. Ndax leneen loo Te na ngeen fekk ne zikkar yooyu ngeen di def, yéen a ngi laabal seeni mbooti walis tudd leneen lu dul Yàlla, walis aju ci keneen ku dul Yàlla. Wal uzlatu, bàyyi mu ne wéet, laa axsanu minha, amul dara lu ko gën a rafet, illa ida kunta mufidan aw mustafidan muradan aw muridan, lu dul nga nekk sëriñ wala nga nekk taalibe wala nga nekk koo xamante ne da ngay jëriñ nit ñi wala da ngaa soxla ko dul jëriñ. Xaal yi daal ku ci nekkut kenn jëriñu la, te yow jëriñoo kenn, nekkoo taalibe kenn, nekkoo sëriñi kenn, bu la neexee nga tëju uzla. Te Ibnu Ataillah waxoon na ko ne dara gën wéet boo xamante ni jaam bi da ciy duggee ci xalaat ci Yàlla. Ma nafa al qalbu shay'an misla uzlatin yadxulu biha maydana fikratin. Wa man sadiq, bàyyi mu ne képp koo xamante ni mi ngi wut àndandoor, sëriñ la wala taalibe la, fa yaktafi bi sadiq, na doyloo ko dëggu. Sëriñ bi buy ànd ak taalibe na fekk ne taalibe bi ku dëggu la, taalibe buy ànd ak sëriñ bi na fekk ne sëriñ bi ku dëggu la, ndax bu dëgguwul rek du leen mën a jëriñ, te dëggu rek doy na sëriñ. Dégg nga? Fa man lam yakun lahu taalluqun bi cheikh radiallahu anhu fa soxbatuhu taqtau almurida wa tauqu almurada. Képp koo xamante ne ajuwut ci sëriñ bi, bàyyi mu ne ànd ak moom dafay dog taalibe bi te daf koy gàllankoor walis ay bëgg-bëggam. Wa man yusaaxib mubgida cheikhi halak wa dalla fi mahmahin wa fi xulak. Képp ki nga xam ne mi ngi ànd ak ku bañ sëriñam, ku bañ sëriñ bi Cheikhu Tidiane, ci alkande rek lay mujj, te loolu dana ko dog. Moo tax kuy ànd ak na doyloo ko dëgg, te na nga ànd ak ñoo xamante ne yéen a bokk xaal, yéen a bokk naan. Waay fa inna baad al ijtimaai diiniyati wa tariqati asiru fiha ilqaaxu almuridina, wa in waqaa fiha adna shubin min nafsin aw hawan wa lam yanzajir saaxibahu wa yurad ila alxaqi afsada kasiran. Dajee yi ñuy dajee ci diina ji, ci tariqa bi yëpp, mi ngi mel ni lu ñuy jëmbatee taalibe bi pour mu mun a yegg, donte ne sax taalibe bi lu ko dal ci ay bànneexu bakkan lu mu néew néew, bu delluwut gannaaw rek, dellu ci dëgg, Dafay yàq lu bëri min sirr al ijtimaai, la siyama ida sadara min naxwi kabirin mathalan walaw kaana mithqaalu darra. Teewaay daal lu gën a rafet mooy ñi àndoo Yàlla, dellu ci Yàlla, xam ne dajee bi, dajee mbokki taalibe yi xayru min al awraadi wal adkaari, waaye di fekk ne dajee bi ci lu baax lañ ko war a def. Bàyyi daf Yàlla daf ñoo may ci sabab yi ñiy sabablu ngir suturalu ak jàpp ci banqaas ci banqaas yi xam-xamu xikma. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saalihan. Kenn gënta rafet wax koo xamante ni oote na jëm ci Yàlla ci ay waxam ak ci ay xaalam, ba pare di jëf jëf yu baax yoo xamante ni ku ko gis mun cee roy. Inna alladina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu, ña nga xamante ne wax nañ ne Yàllaay kenn ba pare jub, ñooñ ñooy nit ñu baax ñi. Wala budda min zajril ahbaabi, di jàjji soppe yi munta ñàkk, ndax du bët bu set ci lu neex rek lañ nekk. Dégg nga, an kulli fi'lin yuxaalifu qawaanina arbaabi dawlati alfaransawiya. Bàyyi jamono ji mi ngi digal waa Mauritanie ne leen nguuri tubaab yi, dama bëgg ngeen digal soppe yi ne leen buñ def loo xamante ni dafay uteeg li tubaab yi saxal, ndax boobu tubaab yi ñu ngi nax ñëpp rek, wane ne dañoo ñëw pour lu baax rek la ñu yéene, te fekk ne yéene wuñ ñu dara. Moo tax bàyyi ba mu demee ba loolu leer tamit bét ci kanamam, lu mu wax: yaa rabbi inna nasara ataw wa gashu alxiyaara fa abliganni zamanan la ara fihi nasara bi jaahi mawlaahu Taha wa ma xawaahu faxaara. Jamono ji mi ngi wax ne na ngeen ànd ak tubaab yi, ndax fa muwaafaqatuhum waajiba, ànd ak ñoom, dëppoog ñoom lu war la. Fa innahum yaalamuuna zahira min alxayaati dunia, Yàlla daf leen a xamal lu feeñ ci dundi àddina bi loo xam ne mun naa am ñun xamuñ ko. Dégg nga, hum yasawna fi l itilaafi wa siyaanati nufuusi, dañuy dox rek pour ñun ñu nekk benn ak ñoŋeel suñ bakkan yi, wa aafiyati ahlil bilaadi, dañuy dox pour dëkk bi nekk ci jàmm. Waaye ba mu yaakaaree lool, dafa wax ne nit ñi nañ ànd ak ñoom. Waaye nee ba xam ne tubaab yi seen bopp rek lañ nekk ak seeni maslaxa rek lañ nekk, def na yaa rabbi, yow borom sama, inna nasara, naka tubaab yi la ci jublu rek, ataw, kibru nañ ba jéggi dayo, wa gachul xiyaara, te nax nañ nit ñi nga xamante ne nit ñu ay tànneef lañ. Fa abligani zamanan la ara fihi nasara, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga ma jotal jamono boo xamante ne du ma gis benn tubaab nekk fii jiite ñu. Bi jaahi mawlaahu Taha wa ma xawa faxaara. Te loolu ci borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jazakallah.